Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokku téléspectateurs yi ak mbokku téléspectatrices yi, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre suñu chaîne Fàttali Suñu Diine TV, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam, di leen ziyaara, di leen baalu àq. Jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ni bii nii moom moo nekk directeur général di al oustaz Sidil Muxtar Diagne, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla defal ko tawféex ak mbooleem personnel bi nga xamante ni bii nii ñoo bootu ci ginnaawam. Di fas yéene ñëw ak yéen seen émission Nasiha, ki leen koy defal seen mbokkum daara la, di seen ndongum daara, di Pape Mokhtar Ndiaye. Mbokku fàttali bi nga xam ne tey moom laa la indil moom moo di alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayni. Sadaqallahu alazim wa balaga rasulul karim. Mbokk yi, gis nga ab jaam, à chaque fois lépp loo xam ne Yàlla xéewalee na ko ci wàllum teraanga rek, daf koo war a sante Yàlla. Ndaxte gis nga des fois nit dina yeewu daa di fudd ci lalam, dem doxi ay soxlaam, dara jotu ko. Su ko defee mu làmb poosam, fekku ci dara ci wàllum koppar, daa dina tey journée bi neexul. Te wallahi am na ñoo xam ne ñoo ngi tëdd si hôpitaux yi, nekk ay milliardaire wala ñu nekk ay millionnaire. Ñoom ñooñee day pour ñu jàllale benn danku ceeb wala benn guttu ndox, soo deful nànk dañuy fay ñu monter leen ay raccord ngir ñam boobee mën a jàll. Kon ñooñee seen alal joojee day ñoom suñu sañoon ñu am wér perte alal ji, loolu moom moo leen gënaloon fuuf, waaye Yàlla mooy séddalee noonu. Yow mi nga xamante ni bii nii da ngaa yor moto di ñee borom oto bi, xanaa xamoo ne yow mi yor moto am na ñoo tane, ndaxte am na koo xam ne vélo la yor. Yow mi yor vélo di ñee borom moto bi, am na koo xam ne amul waruwaay, ñaari tànkam lay doxee. Yow mi nga xamante ni bii nii da ngaa yor ñaari tànk di ñee borom vélo bi, am na koo xam ne benn tànk lay doxee. Yow mi yor benn tànk di ñee borom ñaari tànk yi, am na koo xam ne suy dox day raam. Yàlla subhaanahu wa taala mu wax ne, mu ne yéen jullit ñi, alam naj'al lahu aynayni, waaye yéen de pourtant dama leen defal ñaari bët ngeen mën di gis, te weer du dee mukk ba ma bind facture na leen na ngeen fay. Te pourtant day yéen a ngi nii, Senelec ci jëmmi boppam su leen joxee courant bi nga xamante ni bii nii moom ngeen di mën a éclaircir li nga xam ne moom mooy seen néeg wala guddi gi, weer su jotee daf leen di bindal facture ngeen dem fay. Yàlla nag mu ne man jox naa leen éclaircissement bu gën a garaaw courant, muy bët, ma defal leen ko gratuite. Ndaxte kenn ku nekk su ma la bindaloon facture ne la weer su deewee na nga fay, soo deful nànk kon jotaay bii nii ma nekk dinaa def émission bi ba jug dem te du ma xippi sama bët yi xoole, ndaxte lan moo tax facture ba moo tax. Waaye yow mi nga xamante ni bii nii yaa ngi may déglu wala nga may seetaan, tey am na benn selmaxa boo xam ne moo ngi seen koñ, amaana na sax moom moo fa ëppale bët ñëpp, waaye taxul muy gis. Yàlla mu ne alam naj'al lahu aynayni, yéen sax ba xam dama leen defulut li nga xamante ni bii nii moom mooy ñaari bët, ndaxte am na koo xam ne moo la ëppale bët te gisul. Ñàkk gisam bi nekkul ne mooy Yàlla moo tax Yàlla xañ ko ko. Yow miy gis itam te yor bët yu tuuti, gis ba ngay gis nekkul ne liggéeyal bi nga liggéeyal Yàlla moo tax Yàlla jox la ko, waaye loolu lépp si xereñteefu Yàlla la. Waaye itam ña Yàlla xañ ay bët day Yàlla la neex, ña Yàlla jox ay bët itam kon itam Yàlla la neex. Kon yow mi Yàlla jox ay bët, waaye na nga sant Yàlla te nga xam ne am na ku nekk si koñ bi nekk milliardaire, fu nekk dem na fa waaye mënul fexe ba gis. Kon yow mi nga xamante ne amuloo dara, Yàlla defal la ay bët, waaye kon loolu chance la, sa bët yi na nga fexe ba di ci xool loo xamante ni moom la Yàlla gërëm. Moo tax Yàlla mu ne alam naj'al lahu aynayni, mais yemu fa de, wa lisaanan wa shafatayni, ma fexe ba wëtal leen li nga xam ne moom mooy làmmin, sàkketee ko ay bëñ, waaye itam tëjee ko ñaari kubéer, moom mooy wa lisaanan wa shafatayni, muy ñaari tuñ. Yàlla tëjee ko li nga xamante ni bii nii moom mooy gémmiñ gi, wa lisaanan wa shafatayni. Ndaxte làmmiñ ci boppam, imagineel su fekkoon ne dafa am batterie bu koy chargé, soo deful nànk ñun ñi di ko jënd ngir di mën a wax, kon di nga gis koo xam ne dina toog Tout au long d'une journée wala mu toog un mois yoo xam ne du wax, parce que lan moo tax? Mooy charge ba su jeexee, amaana amul koppar bu mu koy chargé. Yàlla aussi defal la loolu gratuite, ba yow mi nga xamante ni fii ngay toll di wax, ki nga xamante ni bii nii seen espace bi mën na lu mètre 5 mètres wala 6 mètres, muy dégg son bi te son boobu du la déranger. Yàlla nee na bàyyil xel ki la defal loolu te nga war koo sant te jaamu ko ci xéewal bi nga xam ne moom la la defal. Ndaxte am na ñoo xam ne am nañu gémmin, ñu nekk ay muuma, mais mënuñu wax. Amaana ñoo la ëppale gémmin, ëppale la itam làmmin, waaye taxul ñu mën a wax. Yow Yàlla defal la gémmin gu ndaw te soo ne allet rek ñëpp dégg la. Kon loolu na nga ko sante Yàlla te nga xam ne ñi Yàlla may li nga xam ne moom mooy làmmin, may leen itam gémmin, te mënuñoo wax, loolu kat coobare suñu boroom la. Kon yow mi nga xam ne Yàlla daf laa génne ci ñooñee nga xamante ni bii ne am nañu làmmin mais mënuñu wax, kon yow nag ci cant Yàlla moom mooy walisaanan wa shafatayni. Mais wa hadaynaahu najdayni nag, Yàlla subhaanahu wa taala, gis nga képp ku nekk rek yoon ba nga góorgóorlu, Yàlla daf la say jàppale. Ndaxte inna Allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hatta yughayyiru maa bi anfusihim. Yàlla du soppi mukk aw xeet lu dul xeet wa ñoo bëgg a soppeeku. Su fekkee su lu baax la, Yàlla jàppale leen ca. Su fekkee itam aw safaan la, Yàlla jàppale leen sa. Moom moo tax Yàlla subhaanahu wa taala mu ne nag ma daal di leen yombalal ñaari yoon, muy yoon bu baax ak yoon bu bon. Su fekkee nag da ngaa góorgóorlu ba yow yoon bu bon bi moom nga bëgg a encouragé, moom nga bëgg a topp, Yàlla nee na ma defal la ci ak yombalal rek. Su fekkee itam yoon bu baax ba la, ma daal di la cay defal ak yombalal. Su ko defee nga daal di am tawféex. Kon su ko defee nañu sant Yàlla, jaam lu mu am war na koo sante. Di wax rek ne loolu lañ leen indiloon seen télé Fàttali Suñu Diine TV, ànd koog ki nga xamante ni bii nii tey moom moo nekk suñu caméraman, moom mooy DG bi de, waaye Yàlla dafa dogal tey moom moo ñuy filmer. Di ko ñaanal tawféex, di al oustaz Sidi Muxtaar. Di wax rek ne soppi yëpp nañuy continuer di abonné, rawatina nag ñu di ko partager, ndaxte partager bi yiw la te ngeen abonné. Su ngeen abonné itam ngeen bës cloche bi, su ko defee notification yëpp ak mbooleem émission yi di ngeen si mën a jot. Ñu def ko ngir jaamoo ci Yàlla subhanahu wa taala. Pape Mokhtar moo leen ko doon defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.